Aalimul xaybi wa shahaada, Yàlla moo umpalewu dara. Maanaam lu fàddu mooy ki ko xam, lu teew mooy ki ko xam. Nit nag nekkul aalimul xaybi wa shahaada. Nit li teew rek lim ci xamut daa bari, waxuma laag lam woon ginnaaw. Yonente yi sax danañu xam xaybu, waaye la ñuy xam ci xaybu mooy la leen Yàlla xamal ci xaybu, waaye lu leen ci Yàlla xamalut duñ ko xam. Ma jox leen misaal yu bëree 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 bëri, tamay bañ mu jël waxtu wi. Waaw, Yunus du woonu yonent, ndax Yunus keroog ba nga xamee ne ma ngay génn dëkk ba ndax mer, wa dannuuni id dahaba mughadiba, ndax gaal ga nga xam ne ca la dugg, ndax moom xamoon na ne ci biir gaal gii dana fa amee jafe-jafe buñ koy sànnee ci biir ndox ma ba muy dugg ci aw jën, ndax xamoon na loolu? Ah, xamutoon loolu. Id abaqa ila al fulki al mashxuun, ba gaal ga diisee ñu ne dañuy wàññi, ñu wàññi far bant ba ñu tegoo bant, bant ba dal ci kawam. Su xamoon ne gaal gi maanaa dana fa amee jafe-jafe bu toll ne ki di dugg ci aw jën, du ca dugg, te ab yonente la jamono joojee. Ca jën wala nekk naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Ma jox leen misaal meneen, misaal meneen mooy Yaquba, mooy baay bi Yuusuf. Mbokki Yuusuf dañoo ñëw ne ko danoo bëggoon nga abal nu Yuusuf, nu dem ak moom ca àll ba, bu ko defee nu maare, bu ko defee nu fo. Fekk ne dañoo am luñ namm ci moom. Su fekkoon ne xam na dara ci xëybu, ndax dana jël doomam jooju jox leen ko bañ koy tàbbal ci ak bën, bam cay jooy di ca jooy di ca jooy, daanaka ba bët far doxe ca. Sallallahu alayhi wa sallam mii, bu fekkoon ne xam na lu ko Yàlla xamalut, maanaam xam na xëybu, waaye lu ko Yàlla xamal laay wax. Yonente yi danañ xam lu leen Yàlla xamal, waaye li nga xamee ne moom lañ ñi bëgg a saxal naan nit ki day xam lépp. Dégg nga ma, léeg-léeg nga gis koo xam danaa ne waaw, moom dana àgg ci foo xam ne sax xobi garab yëpp dana xam, jën yi sax nanga ma nanga. Dama ne tàmbalee ko ci anbiya yi, ñëw ci seen mbir ñu xool. Sallallahu alayhi wa sallam am na 70 saxaaba yoo xam ne ñëpp a mokkal alxuraan. Ay gaay yi ñëw ne dañoo bëgg ku leen jàngalal seen waa dëkk alxuraan. Muhammad tànn ñooña muy 70, mu jébbal ko ñooña, ñu rendi ñëpp lañ rendi, bàyyiwuñ ci kenn, mooy biiru mauna. Su xamoon Muhammad bu xamoon ne ñii dañ leen di rendi, du leen joxe. Muhammad bu xamoon ne bu demee xasootu Uhud dañ koy gañe, du dem. Dégg nga, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu tuumaale sunu yaay Aïcha, am nañ 10 fan ak nangam yoo xam ne xamu ci dara. Ba sax jafe-jafe amoon na, ñëw na ci jàkka ji naan ku may setal ci koo xam ne lu baax rek laa xam ci moom, muy Safwaan ibnul Mu'attil. Ba ab xëccoo tàmbalee am ci saxaaba yi, ba ab xiiroo akum ŋaayoo di am. Ana xëy bu booba ba wax yu moo ñëw door koo leeral li nga xam ne mooy li leer. Dama ne Yàlla képp mooy koo xam ne moo wuutewul dara, xam lépp, aalimul xaybi wa shahaada, mbirum sunu borom Yàlla la. Maanaam nit loo ko fonk fonk fonk, xamal ne mën naa am lu mu xam lu ko Yàlla xamal, waaye xam lépp kenn ko xam, muy sunu borom Yàlla. Aalimul xaybi wa shahaada fa taala, ëppante na moom Yàlla, amma yushrikuuna, ak liñ koy bokkaaleel. Yàlla dafa gën a kawe liñ koy bokkaaleel, ndax kuy boole da ngay boole yu méngoo, kuy boole da ngay boole yu méngoo, waaye boole yu méngoowul, wax dëgg Yàlla, ku ko def ku nekk amoo am xel. Fa taala amma yushriku.